Gis nga yonantu yi jiitu woon yonantu bi yépp ba ci Sayduna Muhammad, lu leen Yàlla taggee jikko. Jikko mooy lépp. Tagg na yonantu Yàlla Ibrahim, tagg na yonantu Yàlla Muusa, tagg na Ismail. Kum ca tagg rek jikko. Waskur fil kitaabi Ismaila. Ñu ne ko lan la? Mu ne innahu kaana saadiqal waad wa kaana rasulan nabiyan. Fexe ba am kàddu mooy saadiqal waad, mooy loo wax rek nga def ko. Rendez-vous boo joxe doo ko faussé. Sa wax dara mënu koo dindi lu dul dogalab Yàlla bi. Waaye boo waxee ñu ne rendez-vous olof, kooku du saadiqal waadi. Waskur fil kitaabi Ibrahim innahu kaana siddiqan nabiyan. Waskur fil kitaabi Muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyan. Gis nga keroog ba mu signé contrat ak Suhaybu, lu mu wax? Matal contrat ba, ne ko duma la lor, li ma wax ak yow danaa ko matal sëkk ci liggéey bi. Ayama lajëlay ni qadaytu fala udwaana alayya wallahu ala ma naqulu wakil. Noonu nga koy toppee ba ci sayyidatuna Maryama. Jigéen la, waaye jikkooma rafet ba mu gisee góor goo xam ne takkut ko, mu daw di ko ñuux si. Lu mu wax? Qaalat inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiyan. Waaye dawali ko, dafa mujj daw di ko wan gannaaw. Jikko jaa tax. Yonentu beeg boppam, li ko Yàlla taggee jikko rek. Wa innaka la ala xuluqin azim. Dafa bañ ba utiliser arfo ala, muy tegtale al isti'la. Sa kawe, sa jikko ji dafa kawe jikko yépp. Ca sommet ba la ne.